Mbaakol di bég di bàkk Bamba mbër ma, sigil rusoo daagul ne njakkoo war ma. Keroog la Bamba gonte foofa altene, waa réew ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane. Mu jaari kër Sëriñ Masamba Xari Jóob, nijaayi Seex Basiiru kaasiful kuróob, fanaan fa yenn fa bégal waa barba, gontu fanaan Ñaxal guddig alarba.
Bu ngeen gisee jotaay bii tey, xam ne ñu ngi waajal bis bu mag, di bisub jàmbaar, di bisub diine, di bis bi nga xam ne moom la Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ñëwoon fee ca Ñaxal, fekk si woon fa jàmbaar ja Sëriñ Maxtaar Mariama Sylla. Bis boobu nag moom la ñuy waajal, mu war a nekk bu ñu waree ba bis bi delsi, maanaam 7 fan ci weeru Korité, war a tombeek 27 mars ci weeru 2026. Kon moom la ñuy waajal nii, incha Allahu rabbi. Mu mel ne ñi nga xam ne danañ fi jël ay kaddu, fas yéene ko woote ci woote wu rafet. Mu mel ne Baye Xaali Gueye mooy ubbi jataay bi ci ay baati jasaaw sakkuur yoo xam ne dana ko fi bàkk sëriñ bi ci wàccaay wi nga xam ne sëriñ bi ñëwee woon na ko Ñaxal. Bu ñu paree ci moom, sëriñ Fallou Sylla Daraman dana fi jël kaddu, wax ci maxanaa mi li waral màggal bi ak ya nga xam ne moo ci aju. Waaye bu ñu noppee ci loolu, waa daaira Xidmatul Xadim bu Tuubaa Ñaxal, sëriñ Fallou Sylla ibnu sëriñ Maxtaar mooy jël seen kaddu, moom it soññee ci wàllu woowu. Bu ñu noppee ci loolu, waa daayira Xidmatul Xadim bu Tuubaa Daarul Xuddoos, sëriñ Demba An mooy jël seen kaddu, moom it soññee ci wàllu daayira yi. Bu ñu noppee ci loolu, ci kaddu soxna yi, soxna maam Penda Sëy di président, moom it dina jël kaddu, soññee ci wàllu soxna yi ak ya ca aju. Bu ñu noppee ci loolu, kaddu ko sëriñ Mahamadan Silla, xalifa sëriñ Madiba, sëriñ Basiru Silla moo ko waroon a jël, waaye xam naa daa am ngant. Sëriñ Aliou Silla moom moo koy jël. Bu noppee nag, bu sëriñ Aliou kàddoom daanoo, ñu jox kaddu gi sëriñ Moxtaar mi nga xam ne moom mooy taxawee bis bi. Bu ko defee moom it mu daal di ñaanal mbooloo mi.
Kon nag ñi ngi woo ñëpp ñoo xam ne bis bii sëñ Moxtaar mii di seen jëwriñ defu ko ngir yëkkati sëñ Omar, defu ko ngir yëkkati sëñ Moxtaar Marema, defu ko ngir yëkkati sëñ Madiba, ndaxam ñooñu ñëpp yëkkati ko nañ ci yëkkati ko sëñ Tuubaa gi. Waaye nag da koo def ngir feeñal liggéeyu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku ne la nga baaxle moom la bokk ak yow, te loola nga ko jox, te ba nga ko joxe rëcc woo ko. Kon sëñ Tuubaa bi moom nga xam ne ñëpp ci lañ xaj te kenn xajut ci ku dul sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moomu lañ bëgg ñu jàpp ne bis bi bisub sëñ Tuubaa, wooteelu ko sëñ Omar, wooteelu ko sëñ Moxtaar, sëñ Tuubaa la koy wooteel. Kon taalibe sëñ Tuubaa yëpp la ñu woo. Dafa tolloog nag dëkk bu ne war naa am penc, am ay nit yu fa nekk. Kon ñun waa Ñaxal, ñun ñooy teeru gan ñi, waaye bis bi du bisub Ñaxal. Bis bi bisub sëñ Tuubaa la, bisub yoonu murit la, bisub lislaam la. Waaye ñun waa Ñaxal nag ak ñi aju ci Ñaxal ak ñi sopp Ñaxal, ñun ñoo war a teeru gan ñi, ñoo war a dalal gan yi sëñ Tuubaa yi, ñoo leen war a liggéeyal, ñoo leen war a taxawu, ñoo war a wett suñu ñaq ngir feeñal liggéey bu mag bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu liggéey na ko ba ñibbisi, andi xéewal yoo xam ne ñëpp xaj nañ ci, te xéewal yooyu duutu jeex. Kon nag ren jii incha Allahu taala tudde nañ ko Sëriñ Abdullahi Diané. Màggal gi ren si Abdullahi Diané lañ ko tuddee. Dem nañ ba ci ab xalifaam, wax nañ ko ko, rafetlu na ko, ñi ngi koy xaar di ko dalal ca Ñaxal, moo ko njaboot Cheikh Abdoulaye Diané ak taalibe Cheikh Abdoulaye Diané. Am nañu yéene itam at mu jot incha Allahu taala ñu tànn ci ñu mel ne ñi ñëwoon Ñaxal, ñooñee ñu darajaale leen bis bi, tudde leen ko, ngir wane ne bis bi bisub murit yëpp a, bis bi bisub Sëriñ Tuubaa, bis bi njaboot sëñ Moxtaar Marema ñoo koy doxal, waaye ñëpp ko moom. Kon maa ngi tënk samay kàddu fii di ñaan sëriñ Mahmoudan Silla mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Moxtaar Marema Silla ak rakam sëriñ Mbakke Mohamed Silla ak bunti kër yi sëriñ Madiba Silla yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëmal sëriñ Moxtaarum sëriñ Omar Silla ci taxawaayam, ci yitteem, ci góorgóorloom, ci jomam, ci bëggam lu baax, ci sàmm ndonoy mag ñi. Ndax Ñaxal nee mu àgg tey ak nee mu mel, lu ci bari mi ngi tàmbalee ci ay jéegoom. Te itam ñaan na Yàlla mu weesu ko bu baax, te lépp lu mën ci barab ba weesu fi mu nekk mi ngi koy def. Fexe na ba jëmmal jumaa ja, fexe ba jëmmal dëkk ba, fexe ba la fa munta ñàkk ca infrastructure, lam ca man lépp mu def ko, woote fa bis bu toll nii, ànd koog bokk yëpp ak yoon wi, lépp lu mu am mu di ko ca def.
Te yàqale ko ay addiyaam yi jëm ci kër kilifaam, yàqale ko teraanga yi nga xam ne moom la war a séq ak nit ñu baax ñekki bokkam ak wëlëreem. Lépp lu mu am def na ko ci Ñaxal jëm kanam, lépp lu mu am def na ko ci bis bi jëm kanam. Kon ñun ñëpp la fa nekkal, kon ñun ñëpp ko ameel cant, ñun ñëpp ko war a jàppale. Ndamam suñu ndam la, ay taxawaayam suñu taxawaay la. Mu jëm kanam, jëm kanamu kër Sëñ Moxtaar Marema, jëm kanamu Mbakol la. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xam naa dañoo jël kàddu nag ci turu daayiratu Xidmatul Xaddim bu Tuubaa Ñaxal bi nga xam ne Yàlla dogal na moom moo nekk ca dëkk ba tey teeru gan ñi, waaye ci turu daayiratu sëti Sëriñ Omar Sylla itam te Abdou Akim mi jiite ko wax ne nañ ko yóbbaale ci kàddu gi. Kon nag bépp daayira boo xam ne aju nga ci liggéey bi nii, ñi ngi lay soññi. Soññ bi nag ku ne da nga war a takk sa ndigg mu jaral la lu bari itam. Kon maa ngi woo ñëpp, ñu ñëpp ñu ànd taxaw fas yéene taxaw bis bi ba ni ko sëñ bi bëggee ñu mën koo defee noonu. Loolu itam ñu ngi ci woo daayira yi nga xam ne yëpp ñoo ko séq itam. Fédération sëriñ kër sëñ Madiba Sylla bi ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu noonu ci njiitul sëriñ Bara Diop. Waaye daairatu sëti Cheikh Madiba Sylla itam ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu ci njiitul sëriñ Maam Sylla moom sëriñ Njaga. Daairatu matériel sëriñ Madiba Sylla itam ñu ngi leen di soññ di leen woo ci liggéey boobu ci njiitul sëriñ Modou Ndiaye Diop. Daairatu Saxaadatu Sylla ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu ci njiitul sëriñ Diba. Daairatu Ndofane Murit ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu ci njiitul maam Serigne Ndéem. Daayiratu Daara Rahman Sylla ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu. Woowuñu leen nag ngir daayira boo xam ne dañoo séq ak moom rek kóllëre dem di ko lebal ñu dem di ko fay. Dañ leen a woo ci liñ bokk, di sàkku ci ñoom itam ñu ñëw bokk ko, ànd ko ak ñun ci ay xalaat ak ay jëf ak taxawaay ba mu jeex tàkk. Kon ñu ngi leen soññ soññ goo xam ne soññ ci luñ bokk la, di leen ci tàllal wax, di leen ci woo ñëw ñu bokk xàccandoo dóor na ci ay xalaat ak ci ay jëf lépp ba mu jeex tàkk, ndax jàpp naa ne noonu la war a demee. Ñun itam ne ñu ngi leen ci yaatale noonu moom, ñu ngi leen ci yaatal ci luñ bokk, yaatul leen ci ñëw wuy ji ngir xarit wala wóor, dañ leen yaatal ci luñ bokk, di leen ci woo ci luñ bokk.
Muy daayira Xidmatul Xadim bu Touba ak bu Ñaxal ak mbooleem daayira boo xëyee maanaam ci kër gi nga bokk rek, bàyyiwuñ ci kenn. Ñu ngi soññ ñëpp liggéey bi, di leen xamal ne liggéey bi door na, liggéey bi door na te wax dëgg Yàlla na ñëpp jóg taxaw takk seeni ndigg, fas yéene kennal bis bi, jàpp ko, liggéey ko lu kawe njortu sëriñ bi. Loolu daal ñoo ne woon na dañ ko yëkkati suñu kàddu, soññ ci mboolem taalibe yi, xam ne bis lañ am boo xam ne bis la bu mat bis. Sëriñ Muxtaar di ko taxawee ànd koog mboolem njaboot gi ak taalibe yi. Kon daal bis boobu lañ am, moom la ñuy soññee.
Kàddu yii ñuy bëgg a wax nag ci turu kër Cheikh Madiba Sylla lañ koy waxe. Sëriñ Bachirou moo yor kàddu kër Cheikh Madiba. Sëriñ Mahamadan mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Cheikh Madiba Sylla nag di jëwriñ kër sëñ Matar Mariama, loolu la Yàlla dogal. Muy magi sëñ Matar mii di tamay fekk ay waxtaanam yoo xam ne day sant sëñ Matar gërëm ko ba ca année ba mu fa njëkkee ñëw ca Ñaxal, dafa naw sëñ Matar mu lool ci taxu nga xam ne taxaw na ko makkaan moomee. Loolu nag la muy firi mooy ca na ma ko déggee bu wéree bu wérut, sëriñ Madiba moo ne woon sëriñ Omar demal taxaw jataay boobee mu nekk ba tey jii lu ko fay fekk fekk ko fa. Ci dogal sama borom la nga xam ne suñu borom liggéeyloo na ko ci ay fanam ak at yu mu fa war a am mu liggéey ko fa, bàyyi fa taawam bii muy sëriñ Matar mi mu nekk faa koy rakam liggéey fa liggéey bu rëy boo xam ne kenn ku ne amul laam-laam mën nga caa teg baaraam. Kon loolu alhamdulillahi rabbil alamin mujj wut poussé bu mu yëréer, te loolu la ni ñaan waxtu ne. Mbirum Ñaxal moom ku ci laal mu dem, ku ci laal mu dem, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Donte ñaari fan wala fukki fan ak nangam yoom fa fanaan, ku ci laal mu dem, ku ci laal mu kon nañ leen góorgóorlu te laxasaayu ànd ak sëñ Matar ci waar wii, ànd ak moom ci liggéey bi. Loolu nag dama koy ñaax di ko dolle, waaye waxuma kenn wax yooyu kenn tax maa jóg, sëñ Tuubaa rek tax ak jëmi Cheikh Madiba Sylla ak sëriñ Omar Sylla. Loolu daal mooy kàddu njabootu kër Cheikh Madiba Sylla gépp. Sëñ dan nag lam def mënu ko wees, sëñ Matar lu mu ànd ànd naa ci. Kon moom soññ na ay rakkam, soññ na ay taalibeem, soññ na njabootam gépp, bàyyiwul kenn. Bañ na ko ba sëñ Matar da ko ñor, at moom njëkkee jóg di def tournée kër sëñ Matar Ñaxal la njëkkee fanaan fa bët set. Am na loom ci yu bari yu ma xam man sëñ Matar mii loo xam ne mënu ko nettali fii télévision la moo tax, waaye loolu sant ngërëm la rek. Kon nag yàlla nañu Yàlla defal ñu ci ndam, defal ñu ci sutura dara ji Sëriñ Tuubaa.
Barke Cheikh Madiba Sylla, barke Sëriñ Omar.
Man nag sama kàddu moom ci soññee rek sama mbokku jigéen, ndax liñ fi mat a wax kat yaakaar naa kilifa yu baax yi fi jiitu wax nañ ko. Sama mbokku jigéen ñi daal maa ngi leen di soññi ñu góorgóorlu ci jàpp ci rosi bi, li ñu war a def ci rosi bi ñu dagg, ñu war a dagg dagg, ku mën a jaayante jaayante, góorgóorlu. Bu nu Yàlla dogalee ñu dem ca màggal ga, maa ngi leen di soññ ci waañu ñu jëm cee góorgóorlu. Maa ngi soññ sama mbokk jigéen ñëpp daal ñu gën a góorgóorlu. Waaw, bu loolu wéyee nag sama mbokk jigéen yi it maa ngi leen di sant, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan. Ku ne xam ne ren fi jamono toll, waaye màggal gi bisub Sëriñ Tuubaa la. Yokk rek yokkoog ndam, maa ngi leen di ñaanal ñu yokk ba kenn ku ne fa nga ko daan taxawe la nga daan def nga def lu ko gën a kawe.
Comme noonu ñu ko waxee rek, mu mel ne dégg nañ solos màggal gi, li waral sëriñ bi di woote màggal gi, muy bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa ñëwoon na ko ci dëkk ba boobee di ñaxal, muy bis bu am solo ci yoonu murit. Màggal gi nag ñu ngi ko jàpp bis bi ñu korité bu dellusee. Mu nekk le 28, le 27 mars 2026, mooy bis bi nga xam ne mooy nekk bisu màggal gi. Kon ñu ngi ciy woo bokki taalibe yëpp ni ko sëriñ bi waxee. Ñu ngi ciy woo tamit waa diaspora bi ci biir réew mi ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Kon ñu déggee ko noonu rek incha allah rabbi, te waajal bis bi, te xam ne bis bi bisum njëriñ képp la. Képp ku Yàlla nga dogal nga ñëw ca, Yàlla na suñu borom faj say aajo saahiran wa baatinan. Barakati Seexul Xadim, barke Sëriñ Madiba. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.